Kii di Azoura Fall ci kanamu enquêteurs yi ginnaaw bi mu génnee, surtout côté dossier médical bi nga xam te ni yëpp wax na ko ak la mu dund moom Azoura ci incarcération bi nga xam te ni moom lañ ko incarcéré woon ci jamono ji ñu ko fi yóbbee woon ca kaso.
Waaw, ñu am kon information peut-être en exclusivité bi nga xamante ne kii di maître Tall moo nu ko xamal. Maître Tall nee na ñoom dem nañ foofulee nga xamante ne moom moo di cybercriminalité, yóbbu ay këyit yoo xamante ne dafay firndeel feebaruk Azoura Fall. Loolu defe naa ne c'est une information en exclusivité, parce que peut-être nit ñi ñu bare dañ doon laam-laamee feebaruk Azoura, mais tey kii di avocat am xamal nañu ne feebar boobu am na aw këyit. Nee nañu feebaru Azoura laal na li nga xamante ne moom moo di xëtërëm. Feebar bi it laal na li nga xamante ne moom moo di resam.
Physique bi aussi.
Laal na li nga xamante ne moom moo di ay membre am peut-être, ak lenn li nga xamante ne moom moo di xelam. Yokku na ci ne kookee nga xamante ne moom moo di Azoura demoon na ba réew moomu di Maroc pour dem faju ji. Yokku na ci it moom maître Tall ba tey ne moom mii di Azoura feebar bi mi ngi ko dal ci bi nga xamante ne dañu ko jàpp incarcéré ko ci nguuru ki nga xamante ne moom moo di Macky Sall. Premièrement, lu ñu coo jàng moom mooy nguur gu jubadi ak nguur gu jubul ak njiit bu jubadi lan la mën a teg ay doomu réewam ci naqar. Nit ñi bu ñu la falee, que ngeen bokk boor, que ngeen bañ a bokk boor, ak fu mu munti doon, benn mbir moom moo war a doon yitte gi, mooy bu ñu la falee ba fal gi bi muy jeex, naka ngay def ba dundu jaambur yi nga mën koo am allégé, naka ngay def ba dundu jaambur yi nga mën koo soulager, naka ngay def ba dundu jaambur yi nga mën koo ñoŋal. Waaye faluñ la pour ngay dóor ñii ak a tëj ñii ak a dàq ñii. Te li gën a am solo te li ci gën a métti, yow nguur gi boo paree di nga dem, sa mandat dafay jeex, soit deux la wala benn, nga dem nekk ak sa njaboot di dund seen bambulaa, ngeen di gundaanduut ak gundaandaat ak a yaataayumbe ak a féexal seen xol. Mais doomu jaambur yi nga xamante ne seen droit constitutionnel la ñu doon kaas, constitution moo leen wax ne bu ñu leen bëggee noot am ngeen droit fipp. Ñu jàpp ne yéey yaay dañuy noot, ñoom ñuy fippu, nga jàpp leen tëj ci kaso yi, teg leen i daan ba ku ne jëlee ci sëkel, ñii jëlee ci feebaru xel, ñii jëlee ci feebaru rein, ñii jëlee ci feebaru res, ñii jëlee ci feebaru xëtël, ñii jëlee ci feebaru nangam ak nangam ak nangam. Waa léegi yow da ngay dem fële toog ak sa njaboot di bëggee, di kaf, di foo, di ree, say doom di dem di takki jabar, say doom di dem États-Unis, ñu leen di convoqué du ñu ñëw, say doom di nangam, di bëggee, di ambiance, di foo, di kaf, di ree, ngeen di fêter seeni anniversaire, di def yépp. Waa léegi ña nga tegoonu naqar moom fii la ñuy ne ñoom ñu leen di tëj ci kaso yi, ñu naan seen xel dafa nangam ak seen xel, yow dara du la ci fekk. Waaw, bu leen jigee dama yaakaar ne bu leen jigee ma xam ne Yàlla sunu boroom kat tooñ baaxul Alaaji, te nit du tooñ ba noppi di ci jëlee ndam. Lii ñu def Azoura, maître Tall li mu wax bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom, mu doon l'avocat de Azoura Fall, la mu wax bu dee moom moo am ka fexe ba teg ko loolu, waa moom dara du ko dal. C'est la question que je me pose man, dara du ko dal nii rek daal, nii rek la ñuy dem, moom mu nekk ci jàmm di bëggee, di foo, di kaf, di ree, mais dara du ko ci fekk. Ça c'est une question Te tamit c'est une question qui doit trouver réponse. Waaye it xam nga lan la. Alaaji, nguur bu ñu la falee, say doomi réew, faruñ la pour nga dóor leen, faruñ la pour nga tëj leen ci kaso yi, faruñ la pour nga nangam ak nangam ak nangam leen. Dañu la fal pour au moins nga soulager seen dund. Dañu la fal pour au moins ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk say doomi réew, ñu lay fàttaliku, seen xol di féex. Jamonoy nangam bu mu fi nekkee woon, jamonoy nangam. Waaye jamonoy nangam ba nga fi nekkee woon, foofu la ñu doon tëj. Jamonoy nangam ci la diw mi jëlee feebaru xel. Jamonoy nangam ci la nangam mii am. Loolu gor sax war na koo bañ. Yàlla nañu Yàlla musal ci njiit gu jubadi. Beneen mbir bu ma jénnee ci loolu, ça c'est l'information exclusive bi nga xamante ne maître Tall jox nañu ko. Beneen mbir moom mooy enfin moom mooy Ousmane Sonko lim ñu waxoon kat am na dalil. Xam nga lan mooy dalil bi? Azoura defu mbir. Lan la def? Dañoo génnee benn vidéo, dinaa ñëw ci vidéo bi, ñu ne dafa saaga. Ba pare mu jaral ko daw di làqatu parce que xam na ne amul ku koy protéger. Ak lien bu mu mënti am ci Ousmane Sonko, ak jege bu mu mënti jege Ousmane Sonko, daw na dem làqatu ji ndax leer na ko ne moom amul ku ko protéger. Kon wax jooju moom am na fondement. Ça veut dire que ne Ousmane Sonko lam ñu waxoon ne su ma ñëwee, même El Malick, question ba mu jëloon ci El Malick, même bu dee El Malick moom moo def lenn dañu kaa topp. Kon wax ji am na dalil. Azoura mi firnde la ci, ndax bu dee proche de Ousmane Sonko, nit ñi gis nañ ne Azoura proche la. Bu dee bokk ci biir intimité Ousmane Sonko, nit ñi gis nañu ne Azoura de bokk na ci biir intimité Ousmane Sonko, ndax yàgg nañu koo gis ci biir saalu Ousmane Sonko. Même Petit Palais yàgg nañu foo gis ki nga xamante ne moom moo di Azoura Fall. Kon kooku bu demee ba def dara mu jaral ko daw di làqatu, te daw di làqatu bi du lenn lu dul leer na ko ne man amuma ku ma protéger. Kon ñu ne enfin réew mi soppeeku na. Li ñu fi doon gis mooy nit day toog ci plateau ne Ousmane Sonko dañu ko war a rey, kenn du ko def dara, mu toogaat ci plateau yi di wax même wax di jaay ne moom moo amu fit. Loolu la ñu doon gis ci réew mi. Mais bu ñu demee ba gis tey koo xamante ne leer na nit ñi ne kii jege na Ousmane Sonko, def dara di daw di làqatu ji parce que leer na ko ne Ousmane Sonko mii du ko protéger. Ah, kon loolu xel mën naa dee, xel mën naa dal. Beneenu mbir maa ngi ko dégg tey ci Diop Taïf, nee na Ousmane la ñu doon wax na Ousmane wax ak Ousmane, na Ousmane wax ak Azoura, Ousmane wax na ak Azoura, parce que Azoura woowoon na leen ne leen lii nga xamante ne moom moo di saaga dootuma ko defati, parce que Ousmane nee na ma bàyyil nangam ak nangam ak nangam. Kon Ousmane moom mu wàccoo nag Azoura mii, yoon a des ci liggéeyam. Léegi nag yoon beneen mbir, Azoura dafa xel mi neex na wala neexul, feebar na wala feebarul, loolu yoon a koy yoonay juger. Bu ñu demee jàkkaarloog procureur, ñu jël li nga xamante ne moom moo di këyitu feebar war a nangam, ñu jox ko procureur, procureur ay xool ndax loolu convaincre na ko wala convaincre ko. Léegi bu ko loolu convaincreul, vidéo bi la ñuy wax ne vidéo bi dafa yàgg wala yàggul. Bu dee vidéo bi dafa yàgg, xeetu yàgg goo xamante ne laale na ci période février 2024 dem mars 2025, kon xam nañu ne loi d'amnistie couvrir na kooku lee di Azoura Fall. Mais nag beneen mbir, alaaji, moo gën a important ci réew mi fu mu toll nii, te sax man semaine bee jàngat naa ko ba pare, parce que pénc mi li fiy xew te na ma gënoon a jàngatee moom moo nekk danoo yëkkati benn projet, te projet bi lépp lu koy yàq dañu ko war a faagaagal, waruñu seet kenn du ko yàq, parce que looloo gënoon a nekk ci sama jàngat. Mais tey sama jàngat ci beneen mbir la, alaaj.
Vidéo Azoura bi, kan moo ko publier? Kan moo jël vidéo Azoura bi dugal ko? Diffusion de fausse nouvelle la wala diffusion d'injure? Ki saaga ak ki fexe saaga yi siw, ñoom ñaar bokkuñu responsabilité, ñoo bokk même responsabilité. Azoura bu doon wuyu ji, kan moo fa fi publier vidéo yi? Maître Moussa Diop moo ko publier wala publier wu ko? Bu dee moo ko publier, moo ko Azoura ñoo war a ànd. Nanu waxante dëgg. Maître nag moom moo xam lan la ci jublu, waaye bu dee moom moo jël vidéo Azoura Fall këppati parti ba ko neex, ndax bu dee live la, live ba dina def 2 heures de temps wala 3 heures de temps, këppati parti bu ko neex dugal ko ci compte soit Twitter wala Facebook wala beneen, Azoura waru koo jiitu cybercriminalité. Nañ waxante dëgg. Tey moom ak Azoura bu ñu ko entendre ba pare, war na noo entendre maître Moussa Diop mi. Lan moo tax yow kilifa gu toll ni yow ñu ne ci penc mi nga jël vidéo boo xamante ne nit day saagaw ndey di ko dugal ci sa biir page? Bu dee moom la, nanu waxante dëgg. Réew mi nanu waxante dëgg. Bu dee dañ koo bëgg a defar, bu dee bëggudu koo defar nag, na ku ne def la kasaf. Dëgg neexul. Kaawu Azoura Fall loolu laa ci doon jàngat. Premièrement, coppite am na ci réew mi, ndax ku faral Ousmane Sonko bu defee ba pare di daw di làqatum, leer na ko ne Ousmane du ko protéger. Loolu akub coppite la, tàmmoon nañu du gis leneen ak leneen. Beneenu mbir, vidéo bi yàgg na wala yàggul, loi d'amnistie am na fi, bu dee ci période boobu la ko wax, couvrir na ko. Waaye troisième mbir, kan moo jël vidéo boobu publier ko? Kan moo jël vidéo xale buy wax di saaga nga dagg ko dugal ko saw page? Diffusion de xawma lan d'injure. Kee bu defee injure publique, yow nga def diffusion d'injure publique, yéen ñaar a war a yem ci, yéen ñaar a war a ànd cybercriminalité. Jërëjëf.
Merci, jërëjëf Vito Gueye, jaajëfal leen bu baax a baax ci safoo gi. Ba tey mu ngi jéggalu, xëy na ma fayoon micro bi. Ah bisu tey da nga may comprendre. Jërëjëf, ñu daal di jàll ci beneen muy lu jëm ci mbirum DAT yi nga xamante ne également ginnaaw fan yële biñ ko fi njëkkoon a évoqué ci somme bu toll ci 141 milliards de francs CFA, am na ci beneen mbir mu ci yees boo xamante ne toll na ci 10 milliards yoo xam.